Ñu commencé rek émission bi très rapidement ak Ousmane Sonko, li nga xam ni moom la ko dooree que ni voilà, ba ni ki démb nemmeeku tour bi nga xam ni mi ngi ko doon def, souligné ay points yu bari, mais dañ koy def benn par benn rek. Gazé bi ñu ko doon gazé, mbir la yoo xamante ni si xëy na bokkul, méngoowul ak li nga xam ni mooy suñu tëralinu démocratie. Loolu yi tey kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ak démb li nga xam ne gis nga ko fële ca Taïba, ñu doon ko def ci kaw Ousmane Sonko, ban jàngat nga ci am?
Waaw, xam nga, man de mooy liñ ci yàgg wax rek, parce que yàgg naa la wax ne la nguuru Macky Sall dafa am benn acharnement boo xamante ni nii daf koy def contre donc la personne de Ousmane Sonko, parce que dañu seetlu à chaque fois rek bu Sonko génnee di def nemmeeku tour, donc dañuy gis ne dañuy jël gendarmerie, parce que boo xoolee démb li toppoon Ousmane Sonko si ay oto gendarmerie, plus de sept yoo xamante ni man si li ma compté, sans compter li nga xam ne gisuma ko. Mais sept voitures gendarmerie yoo xamante dafa yeb ba fees dell. Pour lan? Pour aar sécurité Ousmane Sonko la wala pour bañ mu ànd ak ay nit? Parce que gis nañu ne bu ñu àggee ba am na benn coin boo xam ne bu ñu fa àggee, gendarmerie dañu taxaw ne moto yi tourné. C'est parce que moto yi amatuñu so kii, dañu mujj tourné parce que amatuñu choix. Aussi ñu gis ne bi mu demee Taïba Ndiaye pour dem pour siyaare ji lieu boo xam ne lieu sacré la, foo xamante nii dañ ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba dafa am 3 jours yoo xamante ni fa la nekkoon, mu dem pour siyaare ko, gendarmerie taxaw ne loolu du fi amee. Ba sax jël ay gaz lacrymogène di ko sànni si biir lieu sacré boobu. Comme parce que nag loolu miin nañ ko déjà, parce que comme niñ ko defe woon si fi nga xamante ni moom mooy mosquée bu Jàmmalaay, def ko fi nga xamante ni moom mooy Yoff, moom lañu ñëw répété waat la même chose fi nga xam ne moom mooy Taïba Ndiaye. Te yemuñu sax si heure bu Ousmane Sonko di def nemmeeku tour, mais gis nañu ne Ousmane Sonko am na jour boo xam ne deful nemmeeku tour, mais dafa dem fi nga xam ne moom mooy Walfadjri pour massawu leen par rapport ak li nga xam ne coupé nañ ko seen signal. Mais dañu gis ne ay élément BIP ak ay auto police la ñu jël, ñu rancale ko buntu Walfadjri. Ngir lan? Ngir xoqatal nit ñi nga xam ne donc dañuy ñëw pour juste rek pour gis ki nga xam ne moom mooy seen leader. Léegi nag donc acharnement boobu nga xam ne yàgg nañ ko def si la personne de Ousmane Sonko, man mosuma gis si kaw àdduna wala si suuf benn homme politique boo xamante ni wëral nag dëkku Afrique yëpp wala nga wër dëkku Europe bi, benn homme politique boo xamante ni ñi ngi koy teg fitna ak di ko xoqatal ak di ko teg coono comme niñ ko defee ki nga xamante ni moom mooy le président Ousmane Sonko. Parce que mënuma comprendre, yow nangu nga passeport am, ne ko doo génn bitim réew, parce que mënul dem bitim réew pour gis ñi nga xam ne ñoom ñooy ay àndandoom, ay farandoom yoo xam ne dañu bokk Pastef wala dañ ko bëgg ngir mu doon président de la République. Léegi yow nangu nga passeport, ne ko doo gis ñooñu, mais aussi yematoo si loolu, nga ne ko même ñi nga xam ne ñoo nekk si biir réew mi sax, yow amoo droit gis leen. Loolu la preuve, gis nga à chaque fois bu Ousmane Sonko donc waxee ne day dem nemmeeku tour rek, di nga gis ne dinañu indi benn dossier wala ñu indi benn galgal boo xam ne dañ koy def ngir nemmeeku tour boobu noonu bañ a àgg. Kon donc jàngat bi ñu ci def rek donc d'une façon globale mooy que ne dañu gis ne benn acharnement la boo xamante ni nii le président Macky Sall mi ngi koy def contre Ousmane Sonko ngir mu bañ a dajee ak askanu Sénégal.
Nga gis ni mu ngi ni wax ni depuis lu mat 4 at a ngi nii ñuy teg ay acharnement ci kawam, moom moo Ousmane Sonko. Mais la ma ci wax mooy que ni nee na avant muy dugg ci politique mosul am jafe-jafe ak justice, mais ba mu duggee ci politique ak léegi, 2016 lay méngool la commencé am jafe-jafe ak politique. Lan nga njort ne xëy na moom lay junj foofu wala moom la bëgg a wax?
Waaw, mooy li mu wax, pour man c'est clair, parce que mooy que ne avant muy intéressé wu si politique, parce que Macky Sall amul woon benn intérêt si moom, mais le fait que nag mu dugg politique ak ni mu ko duggee, Macky Sall dafa tiit si Ousmane Sonko. Donc acharnement bi yëpp loolu moo ko waral, mooy que ne tiitaange bi mu am si moom, parce que xam na ne Ousmane Sonko nit la koo xamante ni nii avant muy am doole bi muy am nii, dafa teel a taxaw wax lu leer naññ ka ne moom bu nekkee président de la République, képp koo xamante ni nii lekk nga ñaar dërëm si alalu Sénégal, di nga ko guqi génn ko wax fi nga ko dugal, mu leer nañ, yoon def liggéeyam. Léegi nag boo amee opposant bu mel noonu nga xamante ni nii dañ naan la nit ku jub la, nit la koo xamante ni nii dafa bañ injustice, nit la koo xam dafa bañ guerre, nit la koo xamante ni nii bëggul nit ku njublan, koo xam dafay sàcc alalu askan bi. Te yow ñi nga àndal depuis que nga toog 2012 si loolu la ñuy dox. Donc opposant boobu da ngay def le tout pour jéem ko galgal, pour jéem ko faagaagal ba nga xamante ni nii donc du mën a dem si li nga xam moom mooy élection 2024 yi. Parce que gis nga bu ñu Sénégalais yi tout nañ bu xoolal depuis que Ousmane Sonko ñëw si langue politique gi, mais li ëpp si waa APR bu ñu toogee si rajo yi ak télé yi, li ñuy wax mooy la personne de Ousmane Sonko. Même bu fekkee Ousmane Sonko invité wuñ ko si télé boobu, même bu fekkee débat bi sax concerné wul la personne de Ousmane Sonko, mais à chaque fois bu ñuy wax, li ëpp si li ñuy wax mooy personne Ousmane Sonko. Te si moment boobu noonu.
Depuis 2012 ba léegi, Macky Sall, sénégalais yi jox nañ ko 44 000 milliards, 44 000 milliards yoo xam ne à chaque année mooy budget bi nga xam moom ngay dégg. 44 000 milliards yi, doo mës a toog, doo mës a dégg ku nekk APR toog di si wax, di développer ne def nañ ci lii, def nañ ci lii. Mais toujours li ñuy wax mooy Ousmane Sonko Sweet Beauté, Ousmane Sonko dafa violé, Ousmane Sonko dafa diffamé. C'est parce que si loo xamante ni nii dañ koy jël toujours, au lieu que ñu wax nit ñi li ëpp li am importance ci liggéey bi ñuy def, mais dañ koy jël def ko si Ousmane Sonko. C'est normal nag bu fekkee ne waa APR ñoom seen jëmmu, seen programme yëpp télévision yi loolu la. C'est normal seen njiit moom it tiit ci ki nga xam moom mooy Ousmane Sonko. Moo tax à chaque fois ñu koy créer ay dossiers, à chaque fois ñu koy jéem a donc di ko minimiser, à chaque fois ñu koy jéem a tilimal deram ba sénégalais yi dootuñu ko bëgg ni nga xam noonu lañ ko war a bëggee. Mais nag dafa am loo xamante ni Yàlla suñu borom moo koy def ci nit, parce que man dama gëm ne actuellement fii ñu toll nii, donc Ousmane Sonko, bëgg bi nga xam ne askanu Sénégal bëgg nañ ko, parce que dafa am loo am importance loo xamante dafa jar a analyser. Mooy dañ daan gis ci jamono ñoo xamante ni mosuñu intéressé wu ci politique wala duñ ko fësal, mais boo demee ba Sénégal nga gis koo xamante ni médecin la, daawul fësal boppam ci politique, mu taxaw fësal boppam ci politique, fësal ànd gi mu ànd ak Ousmane Sonko. Nga gis agent impôt et domaine taxaw fësal loolu. Nga gis ay magistrat wala ñoo xam ne dañuy liggéey biir tribunal sax bu pare am carte membre Pastef, bokk ci biir Pastef. Loolu nag c'est normal Macky Sall tiit, xam ne Ousmane Sonko mii kat bu ma ko faagaagalul, Ousmane Sonko mii kat bu ma fexewul ba du dem élection, bis bu ma demee moom élection dina ma duma duma yu met. Te man dama gëm ne Macky Sall ak Ousmane Sonko bu ñu demoon, waxuma la bu ko neexee mu forcé def troisième mandat de, mais mook Ousmane Sonko bu ñu demoon ay élection 2024, dama gëm ne midi Ousmane Sonko duma ko duma yu leer naa ñi.
Moo président Macky Sall. D'accord, naka nga kiiwee? Parce que Ousmane Sonko moom xamle na ni ci plainte bi nga xamante ni si nii ki nga xam ni moom la ñu dippee Frédéric Nappel, xëy na peut-être plainte na ko. Tey bu ñu demee ba Ousmane Sonko naan le ministre de l'Intérieur, de la Justice et de la Justice moom dafa daal di promettre Nappel ci plainte bi nga xam ne plainte na ko que dana ci kii di Ousmane Sonko, dinañ kii di Babacar Touré du moins danañ ko condamné ci lu toll ci 6 mois ak 25 millions yoo xam ne dañ ko koy amende. Moom Ousmane Sonko dinañ ko condamné ci lu toll ci un an ak 500 millions yoo xamante ne si dañ ko koy laaj ko comme dommage. Mu mel ne que kon dañu préparer mbir yi laata dara di xaw.
Waaw, xam nga problème mooy toujours problème bi ma lay wax ci suñu justice bi. Man dama gëm ne dañu yor benn justice boo xam ne dañu koy programmer, justice boo xamante ni nii au lieu que ñuy dem ba suuru procès, juge bi wax, procureur wax, avocat yi wax, donc mu laaj conseil yi ñu wax ne kii est-ce que dañ koy condamné am déet, est-ce que kii ñaata daan la ñu war a teg ci kawam. Mais dama gëm ne dañu am justice boo xamante ni toujours dafay nekk en programmation, justice boo xam dañ koy jox ay ordre. Parce que bu ngeen xoolee li nga xam ne moom moo fi am ci Sénégal, heure boo xamante ni ñi ngi war a àtte benn opposant, wala heure boo xam ne jàpp nañ benn activiste, wala heure boo xam ne jàpp nañu koo xamante ni journaliste la wala keneen, dangay gis ne dañuy jël ay charges yoo xamante ni teg ko ci kawam uniquement pour mën ko tëj ci kaso bi, uniquement pour mën ko noppiloo. Léegi nag bu Ousmane Sonko waxee loolu, parce que am na ay sources yu leer naññ que ne li nga xam ne moom mooy procès Frédéric Nappel bi, gars yi dañ ko programmé woon uniquement pour barrer la route à Ousmane Sonko. Parce que gis nga affaire procès yi, muy Mame Mbaye Niang, muy Adji Sarr, muy Frédéric Nappel, muy beneen ak beneen yëpp, lenn kese moom mooy jubluwaay, mooy fexe ba Ousmane Sonko bañ a dem ci élection présidentielle 2024. Te je pense que si depuis que ay certain temps Macky Sall si loolu la nekk. Léegi nag Ousmane Sonko boo amee ay sources que ne benn plainte boo xam ne déjà donc dugal nañ ko, nekkagul sax si yoon, parce que Ousmane Sonko ba léegi kenn woowagu ko pour laaj ko si affaire Frédéric Nappel. Donte ne am na benn journaliste muy Babacar Touré, actuellement mi ngi si loxo yoon.
Te ba pare ñu programme li leen war a Li leen war a amande.
C'est ça. Loolu laa lay wax, ma ne la ñoom boo xoolee li nga xam tëj nañ ko Babacar Touré, Babacar Touré sax du seen cible. Babacar Touré benn nit la boo xam ne dañu bëgg a jaar si moom, mooy benn rat de laboratoire ni ma ko mën a tuddee, koo xamante ni dañ koy tester rek pour essayer ko pour jaar si moom ngir mën a àgg si Ousmane Sonko. Parce que buñ ne voilà Babacar Touré kii daf ko porter plainte, kon li mu ko waxal du dëgg, daf ko diffamé, après tëj nañ Babacar Touré. Bu ñu tëjee Ousmane Sonko dañ naan du bett kenn, parce que ñoom ñaar ñëpp si même fait bi lañ leen tëjee, moom ñoo bokk même fait bi. Léegi nag bu ñu programmé Babacar Touré 25 millions amende plus une peine de boo xamante ni peine de 6 mois xaw ma, c'est parce que programme Ousmane Sonko une peine de un an, donc plus Plus 500 millions.
500 millions.
C'est parce que loolu nit ñi da naan voilà lu jaadu la parce que daf ko diffamé. Mais Babacar Touré ki nga xam ne moom mooy avocat maître Ciré Clédor Ly, may wax sénégalais yi ne leen pour ngeen bañ a yaakaar ne Babacar Touré dañ ko téye parce que dafa indiwul ay preuves si li mu doon wax, wala ngeen yaakaar ne Babacar Touré dafa nekk si fi nga xamante ni moom mooy en garde à vue parce que li mu doon wax dara leeru ko si. Babacar Touré dafa indi ay preuves yu leer naññi.
Si fi nga xamante ni moom mooy dikk koroog bi ñu koy entendre, avocat maître Ciré Clédor Ly wax na ko mu leer naññi te ne dafa indi ay preuves yu leer naññi, indi ay preuves yi nga xamante ni sax si la ñu tëjee woon Frédéric Napel si kaso bi, ak ay njombe yoo xamante doon na ko def si Sénégal ak si ay loo xamante nit mënu ko sax xalaat ne nit dina ko def, moom mu koy def si biir réew mi. Mais teewul ne dañ ko tëj fi nga xamante ni moom mooy commissariat central, def ko garde à vue. Ñëpp xam nañ nag bu ñu moytuwul mandat de dépôt moo si topp. Mais heureusement wala malheureusement ba nga xamante ni Ousmane Sonko teel na génne seen ay sources, ñoom li nga xam ne loolu lañ naroon def si seen deal bi nga xam ne naroon nañ ko def contre Ousmane Sonko. Parce que ginnaaw xam nañ ne procès Mame Mbaye Niang ay tappale la, ñëpp xam nañ ne ay caaxaan la. Li ñu programme mooy même bu ñu demee appel sax, dañuy confirmer li nga xam ne loolu la juge bi waxoon, après ñu maintien loolu. Procès Adji Sarr, ñëpp xam ne diggante feek 2024, man gëw ma ne procès dina fi xaj. Donc ak appel yi si war ak yooyu yëpp, bu fekkee respecté nañu ko, bu fekkee respecté nañ ko, parce que nag ñëpp xam nañ ne Sénégal mën nañu àtte sans ñu respecté seen droit.
Duñ ko fast track comme
C'est ça, c'est ça, parce que looloo fi am.
Voilà.
Looloo fi am, parce que mënuma comprendre dossier Ousmane Sonko, Adji Sarr. Donc kañ la? 2021 la.
Après daan ci ñëw, xam naa.
2021 la. Après waaw, dinañ ñëw pour dugg si, mais pour wax la rek ne la ñii dañu amul lu ñu jàpp lu dëgër si dossier yi ñu yor. Moo tax nag ñu programme dossier Frédéric Napel pour mën si condamner Ousmane Sonko ngir bañ a dem ci élection
Frédéric Napel bi nga xam ni moom Sonko nee na yore na ay audio yoo xamante ni si nii yuy confirmer que ni kii nga xamante ni si nii effectivement fan laa ko bindati woon sax, moom mooy le doyen des juges Maham Diallo, moom moo ko recruter pour mu assurer sécurité ki nga xam ni moom moo di Adji Sarr.
Waaw.
Est-ce que loolu itam Frédéric Napel boobu nga xam ni moom ñu recruter pour mu
assurer sécurité Adji Sarr, plainte contre Ousmane Sonko.
moom moo porté plainte
Donc pour wax la, xoolal, ñoom ñëpp, même Frédéric Napelo, Mame Mbaye Niang, Adji Sarr, doyen des juges Maham Diallo, ñoom ñëpp dañu nekk ci même, donc même groupe bi la. Donc ñoom ñëpp ñoo bokk même rôle bi nga xam moom la ñuy jouer. Ñoom ñëpp seen rôle lenn kese la, mooy naka la ñuy fexee pour faagaagal ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Te si loolu lañ nekk, si loolu lañ mas a nekk, te bu ñuy tëdd ak bu ñuy yeewoog bu lépp, si loolu la ñu nekk. Macky Sall talul sax 2024, parce que li mu tal mooy naka lay fexe ba Ousmane Sonko du dem si élection présidentielle 2024, wala bu fay dem, dafay dem si ay conditions yoo xamante ni nii moom ak ñi mu àndal dinañu ragg seen der ba ñu seet wécc, ba nga xam ne kenn du leen topp si yoon. Loolu moo waral sax donc dialogue bi ñu indi ko ngir lan? Ngir jéem a nax sénégalais yi, mais aussi tamit ngir jéem a defaale seen ay deal pour ragg seen bopp, mais aussi setal seen bopp après 2024.
Après 2024, d'accord. Ci loolu xam naa sax ci lii ko ne di fàttali mbokki internet rek, mën nañu gën a aimer live bi te itam partagé ko. Bu ko defee ñu continuer Ousmane Sarr ci li nga xam ni moom moo di émission bi. Bien sûr dañ koy continuer ba tey ak Ousmane Sonko ci génne sortie bi nga xam ni def na ko tey, nga xamante ni si ni ñëw na ci ay poñ yu bare bare, ci ay fànn yu yaatu yaatu. Xam naa ni mbellu justice bi sax dañ ci dellu soit après, mais ci li nga xam ni confirmé na ko muy tentative d'assassinat bi nga xam ni ñu ngi ko doon jéem a def contre sa personne, moom Ousmane Sonko. Nee na confirmé ko ba jox sax joxe na ay détails. Tey nga déglu ko li mu ci indi ay détails. Est-ce que tey li mu ci wax yow dal na sa xel ci ni dañu ko doon effectivement dañu ko doon jéem a assassiné?
Waaw, xam nga émission bi ñu def fii, yaakaar naa bi passé, le 16 bi mu passé.
Waaw, yow da nga teel.
Wax naa la fii, ma ne la li nga xam ne loolu la ñu def Ousmane Sonko. Man dama gëmoon ne suur boobu noonu Ousmane Sonko dafa waroon dem Europe pour faju ji. Fii laa la ko waxee, parce que man loolu laa gëmoon, loolu laa gis, parce que suur bi nga xam ne Ousmane Sonko mi ngi wuy ji, man bokkoon naa si ñi nga xam dañu toppoon si caravane bi. Bi feey di am, bokkoon naa si ñi nga xam ne ñi ngi woon si rond point Mermoz bi, fa la ñu nekkoon. Li nga xam ne loolu lañ ko def, parce que dama gëm ne liñ ko def du loo xamante ni benn simple pompe à gaz la boo xamante ni pour mu mën a génn oto bi, mais dafa nekk loo xam ne dañu ko programmer ñoom ak seen ay naataango ne bu fekkee ne Ousmane Sonko, parce que xam nañ ne Ousmane Sonko duñ ko tànnal yoon bi mu jaar ak bu mu dul jaar. Léegi nag ñu ne bu fekkee ne waa ji dem nañ mu résister, nañ ko def lii. Parce que dama ne la, gis nga Macky Sall toll na si ton boo xam ne diggante moom ak Ousmane Sonko, bu Ousmane Sonko deewoon tey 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 sax day sant Yàlla, parce que Ousmane Sonko moom moo jàppee Macky Sall adversaire politique, mais Macky Sall ak ñi mu àndal jàppe wuñu Ousmane Sonko ay adversaire politique. Te la preuve, koo dégg si ñoom ñuy wax, ku mel ni Ahmed Suzanne Camara, ku mel ni Madiambal Diagne, ku mel ni keneen ak keneen, à chaque fois bu ñuy wax donc si Ousmane Sonko, dañuy wax Ousmane Sonko comme kii que benn waay boo xam ne dafay représenter benn menace bu danger ci Sénégal, nit koo xamante dafay indi benn confrérie ethnique, nit koo xamante ni nii donc dafay indi islamiste, nit koo xamante ni dafa bañ tarixa yi, nit koo xamante ni nii donc dafay indi wàllu waaso, wàllu xeet. Donc toujours ñoom boo diglu seen ay waxtaan, donc fi ñuy Donc jëpp gën a jàppee Ousmane Sonko mooy nit ku danger, nit koo xamante ni nii baaxul ci askanu Sénégal. Léegi nag ma ne la, gis nga loolu noonu fi ñu tollee, Ousmane Sonko def façon tentative bu nekk ngir jëm ko liquider politiquement, te à chaque fois bu ñu koy def, askan bi taxaw ne leen du fi amee. À chaque fois bu ñu ko jéemee, askan bi taxaw wane seen détermination. Léegi nag dama gëm ne ñooñu dem nañ ba àgg ci ton boo xamante ni nii bu Ousmane Sonko deewoon sax dañuy sant Yàlla. Moo tax bi Ousmane Sonko waxee ne dafa confirmer li nga xam ne moom mooy analyse bi, que ne dañ ko doon jéem a rey, jéem a faat bakkanam, man personnellement nekk na loo xam ne gëmoon naa ko bu yàgg-yàgg. Parce que nag fii ci Afrique rek dañu gis à chaque fois bu ñu gisee benn leader politique koo xamante ni dafay ñëw pour def benn révolution, koo xamante dafay ñëw pour les changements, mais koo xamante ni nii dafay ñëw tourner le dos tubaab bi. Waxuñu tourner le dos tubaab bi ne tubaab bi nañu génn, mais lépp loo xamante ni contrôle la ci dëkk bi, ñu fexe signé ko, mu teg ci yoon boo xamante ni yoon bu leer naññ la, yoon boo xamante ni ñëpp dañ cey gis seen bopp 50-50. Dañu gis ne à chaque fois tubaab bi dañuy làqatu ci ginnaaw ay politiciens, ci ginnaaw ay présidents yoo xamante ni ay marionnettes la ñu doon ngir ñu jéem a faagaagal kooku noonu. Moo tax man ma gëm ne Macky Sall mën na dem ba àgg ci ton boo xam ne ngir def benn tentative d'assassinat. Si loolu sax dama ci indi benn leeral bu gàtt, mooy que ne dafa am ku ñu jàpp mu tudd Yarga Sy.
Yarga Sy, waaw.
Yarga Sy, ñu ne moom moo yoroon produit bi nga xam ne moom moo def Ousmane Sonko li ñu ko def. Maanaam déjà ñoom procureur de la République def na benn conférence de presse, mu dàq teesu tentative d'assassinat bi, mais si même moment boobu jàpp nañ benn nit pour tentative d'assassinat. Loolu nan nga ko mën a jàngatee? Mooy procureur nee na tentative d'assassinat amul contre la personne de Ousmane Sonko, mais moment boobu noonu am na benn waaye bu ñu jàpp bu nekk ci kaso bi, ñu koy toppee tentative d'assassinat contre Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko moom porté wul plainte, deful dara, mais ñoom nekk si kañ la ñu commencé intéressé wu ci Ousmane Sonko ba nga xam ne bu ko benn waaye di jéem a rey sax, ñu jàpp waajoo tëj ko ci kaso bi.
Ak li mu teg ci ay plainte yëpp ci table ji ci contre des personnes.
Xam nga loolu dara lu dul fexe ba ñoom déjà ñu setal seen der si ne ñoom li nga xam ne loolu lañ def Ousmane Sonko du seen ay élément ñoo ko def, mais élément Ousmane Sonko moom si jëmmam moom moo doon jéem a tenter di jéem a rey Ousmane Sonko. Te man Yarga Sy moomu noonu, biñ nee suba la procès bi, donc may jaaral foofu def benn témoignage boo xam ne biñ nee suba la procès le 16 bi, man ak moom ñoo nekk ba 2 heures du matin ak Mame Pathé Mbaye mi ñu jàpp, ñoo nekkoon place Mame Pathé Mbaye. Fa la ñu fanaan suur boobu noonu. Man rek maa ñibbi sama kër, mais muy Yarga Sy, muy Lamine Niass bi nga xam ne tiktokeur la, muy Mame Pathé Mbaye, muy Khalil bi nga xamante ni dañ ko jàpp moom it, ñoom ñëpp ñun ñoo bokkoon nekk même lieu ba 2 heures du matin. Fa laa leen bàyyi dem ñibbi, ñoom ñu des foofu, fa la ñu fanaan. Bi ñu xëyee fajarteel, ñun ñëpp ñoo àndandoo demaat ba fi nga xamante ni moom mooy cortège Ousmane Sonko, ànd ak cortège bi dem. Mais kooku noonu nga xam ne Ousmane Sonko jaral na ko mu bàyyi këram, bàyyi njabootam, ñëw fanaan ci lieu, xëy fajar teel yeewaat demaat ngir ànd ak Ousmane Sonko, ngir bañ ku ko xoqatal, ngir bañ dara dal ko. Mais kooku noonu naka nga mën a waxee ne donc da nga ko jàpp parce que da doon jéem a rey kooku noonu? Parce que Yarga Sy, avant ñu jàpp Ousmane Sonko, dañ ko jàpp ba pare. Bi ñu ko jàppee ba dugal ko si biir oto bib bi, après fa lañ ko bàyyi. Nee na sax dóor nañ ko, fa lañ ko bàyyi, def ko liñ koy def.
Kan ci?
Moom Yarga Sy moom lañ njëkk a jàpp ko Ousmane Sonko. Léegi nag ñoom bi ñu ñëwee forcé Ousmane Sonko ba génn ko si oto bi, dañ ko dugal si même oto bi ñu dugal Yarga Sy. Léegi nag bañ koy dugal si même oto bi, léegi buggu ñëw bàyyi Ousmane Sonko ak kenn si intérieur oto bi. Après si la ñu génnee Yarga Sy, bàyyi fa Ousmane Sonko. Moo tax Yarga Sy moom nee na foofu jox na Ousmane Sonko vinaigre, parce que comme gars yi bu ñuy dem dañ koy ngànnaayoo ngir mu sëlmu si Ngir mu sëlmu si, ngir grenade lacrymogène bañ ko sonal.
ci foofu noonu.
Léegi Yarga Sy nag bi muy génn di fomp loxo yi, gars yi ne voilà, waajaa ngi nii, ki moo nekkoon ak Ousmane Sonko si biir oto bi, moom moo ko def liñ ko def, donc moom moo ko sotti produit. Te loolu am na ñoo xam ne ay patriotes comme ñoom ñoo ko doon wax, ba tax police profité si loolu noonu jàpp Yarga Sy, tëj ko si kaso bi.
Am na ñu doon partagé ay.
Mais moom laa la wax, dama ne la ay patriotes ñoom ñoo jël image boobu noonu partagé ko, wax ne waa jii nii moom moo nekkoon, moom moo jógee si biir oto bi di fomp loxo yi, donc def ko ay lu nekk, ñu def ko benn genre croix, wax ne loxo baa ngi nii, lim taq ngi da doon fomp. Après police nag moom profité si loolu noonu, mais ah, comme que ñoom ñi ngi partagé ay image que ne waa ji moom moo doon jéem a tenté pour rey Ousmane Sonko, moom moo ko sotti produit bi ñu ko sotti. Léegi ñun nag police ak BIP dañuy setal suñu élément yëpp, léegi waa ji moo ko def, ñu jàpp Yarga Sy moom tëj ko si kaso bi. Yarga Sy instant yi nekk benn victime boo xamante ni nii, donc man mënuma sax imaginer heure bu sama xel demee si Yarga Sy, sama yaram day daw. Mais li am mooy li nga xam ne loolu la ñu sotti Ousmane Sonko, du Yarga Sy moo ko sotti, mais ñi ko sotti mooy ñi nga xam ne néew ma waa BIP la, mais ñi àndoon ak élément BIP yi ñoom ñoo def Ousmane Sonko li ñu ko def. Te ay vidéo ngi fi yoo xamante ni nii ware nañ waajee fi muy pompé yëf yi. Xamuñu nag pompe yi façon pompe lan la, mais ay vidéo wane na ko ak ay image yu leer nañ ñi kene.
Yarga Sy deful dara Ousmane Sonko, mais ñoom ñoo def Ousmane Sonko li ñu koy def ngir bëggoon a jël bakkanam.
D'accord, ci loolu Ousmane Sonko confirmé li nga xam ne mooy tentative d'assassinat bi, mais aussi teg ci ni depuis quelque temps sa santé est fragile, maanaam instant bi nii mi ngi yëg ak jagadi ci yaramam. Est-ce que loolu yi tey mu wax moom Ousmane Sonko kani?